Ne mën ngaa mokkal taaya bu njëkk ak taaya bu mujj, na nga fexee jàng taaya bu njëkk, taaya bu mujj. Waaye nag bu fekkee Yàlla dogal na mu xaw a metti ci yow, nga xam ne mënoo koo mokkal, lu metti metti rek na nga fexe ba def taay, na nga fexe ba jàng taaya bu mu njëkk, def ko muy sa taaya bu njëkk ak taaya bu mujj, ba kere ngay mën a mokkal taaya ñaareel bi. Kon taaya bu ñaareel mooy: wa ashadu anna allazi jaa bihi sayyidina Muhammadun sallallahu taala alayhi wa sallama xaqun, wa anna aljannata xaqun, wa anna annaara xaqun, wa anna sirata xaqun, wa anna saata aatiyatun laa rayba fiha, wa anna Allaha yabxasu man fi lqubur. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala Ali sayidina Muhammadin kama sallayta ala sayidina Ibrahim wa ala Ali sayidina Ibrahim, wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala Ali sayidina Muhammadin kama barakta ala sayidina Ibrahim wa ala Ali sayidina Ibrahima fil alamina innaka hamidun majid. Kon mën nga ko yemoon foofu muy taaya ñaareel bi. Waaye nag boo demee ci yéen ci borom xam ku ci mel ne Sëriñ Saaliw Mbàkke radiyallahu taala andi ko ci téeréem ba, nga xam ni yokk na ko ba ca mooy allahumma salli ala malaikatika wal muxarrabina wal mursalina wa ala anbiyaika wa ala ahli taatika ajmain. Loolu yokk na ko ca ba ca wasallima tasliman ga. Kon bu lay ko Yàlla mën loo nga mën koo mokkal tamit ba tey alhamdulillah, soo ko mënta mokkal tamit ba tey nga yem ci fil aalamina innaka hamidun majid, nga xam ni mooy li gën a siiw. Kon daal loolu mooy taaya bu njëkk, waaye it mooy taaya bu mujj. Dégg naa démb rek sëñ Abdou Guèye, sëñ Abdou Guèye, macha allah, ñu ngi ziar ba di ko ñaanal suñu borom gën a guddal fanam. Mu def njàngale mu am solo lool rek te gàtt. Kon li ma la wax léegi ci wakkul ma xala googu génn na foofu ci moom, ndax gis naa ko mu tënk ñett tënk ni jëpp jëf joo xam ni yaa ngi koy jëf te ant ak wax, bu dul ñett yi rek loola farata la. Macha allah, tënk bu gàtt boo xam ne rek yaakaar naa ci ginnaaw bi am na koo xam ne mi ngi may woo téléphone di wax ci émission bi ñor gum ko ñor, ba dama sax léegi lay déglu sax njàngaleem Sëriñ Abdou Guèye bi mu doon commentaire ci waxtaan wi. Macha allah, nga gis ni loolu moom macha allah lu am solo la. Kon mbokk yi, noonu la ñuy jullee. Bu dee julli gee nga daal di koy ñaar rakka yu njëkk nga daal di koy tari ci kaw, kon li ci lépp du am wuute lu dul yéene ji. Bu dee tàkkusaan timis, tàkkusaan ak tisbaar nag ñoom ñaar ñoo bokk yépp da nga koy yalu, moo xam muy góor moo xam muy jigéen. Bu dee gee nag moom bu dee góor doo koy biral ñaar rakka yu njëkk yi, ñaar rakka yi ci mu daal di koy yalu. Bu dee jigéen nag lépp ci suuf la koy wax, mooy da koy yalu. Bu fekkee dañoo wax biral, biral mooy wax ci kaw, yalu nag mooy wax ci suuf. Kon it loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Kon ba tey macha allah mbokk yi, kon julli mi ngi noonu, lu mel ne julli tisbaar ak gee ak ni ma ko waxee noonu. Day mel ni dañuy ñëw ci li ñuy tuddee julli timis. Bu fekkoon julli timis la nag mooy ba tey booy kàbbar rek da ngay wax ni fas na ma yéene julli waxtu sàngam wi, bu dee timis nga ni timis ji. Bu fekkee am na ku lay jiite nga ni te roy ko ci yilimaan ji. Ñaar rakka yu njëkk yi nga daal di jàng Fatiha ak saaru gàtt, lu mel ni saaru xul huwallahu ahad wala inna a'tayna kawsar wala alam nasrah yu mel noonu. Ba tey saaru la ci neex mën nga ko jàng. Nga daal di rukkoo wax la nga waxoon ca julli tisbaar ga wala julli takkusaan wala julli geeja, sigg ci rukkoo ba wax la nga waxoon, sujjóot wax la nga waxoon, sigg sujjóot wax la nga waxoon. Su ko defee boo jullee ñaar rakkaay yoo xam ni da nga koy biral, da ngay jàng Faatiha ak saar daal di koy biral. Léegi ñetteelu rakkaa bi da ngay demaat ba taxaw jonn, ci dama ko jàngale léegi. Boo taayee taaya bu njëkk, boo taayee taaya bu njëkk dem ba taxaw jonn, jug taxaw dem ba taxaw jonn ci ñetteelu rakkaa bi, nga doog wax allahu akbar, daal di jàng Faatiha kese, dem rukkoo, sigg ci rukkoo ba sujjóot, daal di sigg sujjóot ba, daal di toog, daal di taaya. Muy julli timis. Kon julli timis moom ñetti rakkaa la. Bu fekkee nag julli suba ñaari rakka lay doon. Julli suba ñaari rakka lay doon. Ñaari rakka yi nag, rakka bu njëkk ba, comme ni ma ko waxee rek, boo yéenee ci yilimaan ji waaye yéene ci julli ji, nga daal di jàng Faatiha.
Ak aaya bu la neex wala saar bu la neex ci la nga mokkal wala la jàpp ne ci yow, nga daal di koy biral. Bu fekkee góor la, bu fekkee jigéen la mu wax ko ndànk. Ñaareelu rakka bi mu daal di defaat rakka bu mel noonu, jàngaat faatiha ak saar. Bu jàngee faatiha ak saar ba noppi nag, bala muy rukkoo dañuy bëgg foofu nga daal di jàng xunóot. Xunóot nag mooy allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa naxnahu laka wa naxlahu wa natruka man yakfur bika allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa naxfidu narju rahmataka wa naxaafu azaabaka al jidda inna azaabaka bil kaafirina mulhiqun. La ñuy tudde xunóot. Kon xunóot moom ci ñaareelu rakka bi nga koy jàng ci julli suba. Bu fekkee da nga jàng fàtte ko saa bala nga rukkoo foofu ngay jàng xunóot. Léegi nag bu fekkee da nga koo fàtte ba rukkoo ba noppi doo ko fàttali, kon boo siggee ci rukkoo bi bala ngaa sujjóoti ba tey mën ngaa jàng foofu xunóot. Boo ko fàttee ba sujjóoti nag dara nekku ca. Kon xunóot moom boo ko fàttee ci julli dara nekku ca, ndax xunóot ngëneel la. Kon nga doog a dem daal di sujjóoti ñaari sujjóot, daal di toog, daal di taayee, daal di sëlmal. Kon la ñuy tuddee julli suba. Kon daal xeeti waxtu julli yëpp mi ngi noonu. Xam naa bu subaa ñu ñëw ci faratay julli ak sunnay julli, doog a jàngale nag julli gu ci nekk boo ca fàttee farata, wala julli gu nekk boo ci fàttee ab rakka wala bu la ci rawee ab rakka, naka nga koy defaree insha allah. Kon nan lañ koy toftalee. Xam naa moo tax ñuy jàngale xeeti julli yëpp ba noppi rek doog a tënk farata yeeg sunna yi, doog a ñëw ci boo fàttee ab rakka wala nga fàtte farata wala imaam raw la ci julli gi, nan nga koy defaree. Kon yaakaar naa mën nañoo tënk foofu suñu kàddu rek, di dongante bu baax, di jéggalu bu baax waa daara ji ñëpp rek, rawatina borom xam-xam yi bi daara ji yëpp rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.